كفاني القادر والمقتدر ما سوء من الأنعاء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأوخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ركي ما سكوني.
Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy bàyyi xel ci suñu télévision Académie Minam, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am yéene ñëw fii nga xam ni moom moo di gaar bu ndaw ngir seet si suñu mbokki commerçant yi nga xam ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum gerte gi. Mbokk yi, ku nekk xam na ni campagne bi door na ay weer ci ginnaaw, ñu ñëwoon ngir gëstu ngir xam commerçant yi yan jafe-jafe la ñuy jànkonteel ak liggéey bi nga xam ni ci la ñu nekk, muy jaay ak jënd ci wàllum gerte. Sëñ Mountakha daf may gunge ñu ànd dugg xool lépp lu nga xam ne moom moo am fii ci gaar bu ndaw. Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay ziar, ñu bëggoon a xam tur bi naka la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Abdou Mbaye di opérateur économique fii ci Touba, di yëngu ci gerte gi waaw.
Abdou Mbaye, ñu amoon yéene tey ñëw waxtaan ak yéen fii ci gaar bu ndaw ngir bëggoon a xam tolluwaayu liggéey bi fan la toll.
Waaw, campagne bi wax dëgg Yàlla am commencé na boobaak léegi lu mu gàtt gàtt mën na 20 fan. Tolluwaayu liggéey bi mooy li fi am ren moom caro usine moo fi am, maanaam gerte gi ñun dañ koy jënd ci baykat yi di ko yóbbu Sonacos di ko jaay. Ñun ñooy opérateur dox diggante Sonacos ak baykat yi. Vraiment fii moom ci gaar bu ndaw loolu moo fi am. Depuis campagne ba mu commencé ba tey gerte gu fi ñëw jënd nañ ko, chargé nañ ko ci ay oto mu dem Sonacos. Ñun amaguñ problème boobu. Te et puis prix bu baax la ñuy jënd fii ci marché bi wax dëgg Yàlla ay 260, état bi 250 la taxawal, mais ñun ñi ngi jëndee 260 di ko yóbbu Sonacos. Sonacos itam mi ngi liggéey, mi ngi wàcce, mi ngi fay. Semaine yi yëpp li mu yoroon fay na ko, mais instant yi nii carrément moom xaw na yéex tuuti, waaye ñi ngi am yaakaar daal, ñi ngi am yaakaar ci campagne bi daal, ñu ngi ci am yaakaar ba tey.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, tur bi nag?
Man Makhtar Sarr laa tudd.
Sëñ Makhtar, dañu ñëwoon ngir gëstu xam tolluwaayu gerte gi fii ci gaar bu.
Waaw, ma kon yéen ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen nuyu. Léegi gerte gi de ren moom xam naa ne constaté nañ ko ak at yii passé am na wuute, am na wuute bu baax a baax sax, am na wuute ci gerte gi ci boppam, am na wuute ci njënd meeg njaay mi. Waaw, loolu moom mën nañ ci wax, bu fekkee ne loolu nga ñu laaj moom dañ la si mën a wax li ñu xam.
Wuute boobu naka la demee?
Gerte gi ren Yàlla dafa dogal ndox mi bari na, waaye gerte gi dafa ñor, daa ñor par rapport gerte bu njëkk. Boo masaan jël 10 kilo gerte, boo ko xoolee da nga si dana mën a nekk 7 kilo lana ko mat. Ren nag boo ko xoolee 5 kilo lay doon, xam nga kon kooku des fois 2 kilo dem na. Waaw, loolu wuute la si moom.
Est-ce que loolu du indi jafe-jafe ak seen diggante ak soxna yi ngeen daan jox gerte gi ñu koy xool?
Waaw, par rapport léegi loolu wax am na ci, ndax fi ne boo xoolee ñi ñëpp toog nii, kenn ku si nekk mi ngi da yor noon dàgg joo xam ne nii par exemple lu mat 50 personnes daan na fa xëy, dàgg jooju ren tàkkut. Kon kooku loolu benn kii la si boo xam ne nii am na ci moom. Waaw, jigéen ñi moom ren liggéeyuñ.
Bokk ci minebar yi yëngu ci gerte gi, fan la liggéey bi toll?
Liggéey bi de temps yi moom dafa xaw a taxaw moom, ndax xam naa ne fekkoon ne jamono bi comme daaw daal liggéey bi ni mu meloon moom la gënoon a baax, waaye ren moom liggéey bi dafa xaw a taxaw trop. Ndax liggéey bi léegi nii comme ça gars yi jënd ñi war na jënd dàgg yu bëri ubbiwuñ, gerte gi maanaam moo xaw a oyof, te aussi xam nga jënd mi moo xaw a doy waar daal. Ñii léeg-léeg ñu jënd ay 310, léeg-léeg ñu jënd ay 300, léeg-léeg ñu jënd ay 55 yu kenn xamul daal. Loolu moo tax te liggéey bi daal moo taxaw daal vraiment.
Tonton, ñu ngi lay nuyu, ñu bëggoon a xam tur bi.
Serigne Mbacke Diouf laa tudd.
Serigne Mbacke, dañoo ñëwoon ci gaar bu ndaw ngir gëstu ngir xam tolluwaayu campagne bi fan la toll.
Tolluwaayu campagne bi, waaw, ñun de noo ngi ci, ku ñëw fekk ñu ci, ku dem bàyyi ñu ci. Ñun gerte rek lañ xam, ci la ñuy yëngatu noor ak nawet nag ci la ñuy yëngatu. Waaw, campagne bi nag ren moom xaw naa sooxe tuuti, ndax prix bi ngay jënd ci àll bi ak bi ngay jaay ci dëkk bi dañoo xaw a jege daal tuuti. Loolu moo tax. Waaye nag njaayum gerte de moom, wax dëgg Yàlla Dox maanaam doxadiwul de, vraiment naqariwul, waaw.
Baye, ñu ngi lay ziar, tur bi naka la?
Góor a jàkk.
Ñu fekk la fii ci gaar bu ndaw doon gëstu tolluwaayu gerte gi, doon sàkku ay leeral ci yow.
Waa gerte gi daal li problème bi woyofaay bi dafa woyof daal, boo ko xoolee da ngay perte. Sama gone yi ñoo doon xolli, man lii rek laa yor di ko détaillé kës nii, waaye sama gone yi doon xolli yëpp xolleetuñ, nee nañ loo xolli rek da ngay perte.
Ndax amu leen jafe-jafe yi ngeen daan am ci at yi passé, muy chinois yi nga xam ne dañuy jóge ci yeneen réew ngir ñëw Sénégal di jënd si gerte gi?
Waa affaire chinois yi moom problème la fii ci Sénégal. Chinois yi baax nañ fi, mais dañ leen war a organiser, maanaam warul leen a bàyyi rek ñu dugg ci réew mi fu leen neex ñu installé wu di jënd gerte. Kon ñun opérateurs yi nekk ci dëkk bi ak commerçant yi, ñun lu ñuy liggéey bu ñëwee ñoom ñu ëpp doole, concurrence bi dafa metti. Boobaa baykat bi sax mën na ci bañ a jariñu parce que dina jaay ba jaay aw jiwam. Mais ñun opérateurs yi dox ci diggante bi, ñun lu ñu bëggoon mooy chinois yi ñu yemale leen Dakar wala ñu am nu ñuy jënde, ñu am interlocuteur intermédiaire, moo xam moo Sonacos wala industrie yi fii wala société yi fii, ñu am intermédiaire ba nga xam ne du ñu wàcc ci base bi di combler marché bi, ba nga xam ne concurrence bi day metti ba doo si man, opérateur bi du si mën a jëriñu, commerçant bi du si mën a jëriñu, baykat bi dina jaay léppam te du amu aw jiw. Ñun d'accord nañ chinois yi nekk fi, mais nañu dooleel suñu industrie locale yi ñu am, muy Sonacos, moo xam muy Copeval, moo mu tous les usines, ñu dooleel leen. Li ñu leen di doolee mooy état bi li mu war a def mooy dafa war a defaat xaalis ci Sonacos, gën ko may doole, parce que ñun gis nañ DG bi démb, waaye ñun ki ñu gis bëgg na liggéey. Waaw, état bi na ko dooleel, jox ko xaalis, ñu defaraat usines yi, ñuy nal diw gi di ko jaay ci réew mi, ñu koy lekk.
Seq bi ngeen daan seq ak ñoom ci wàllu koppar ci ñu xolli gerte gi delloo si leen kemb bi, payoor gi day wàññeeku wala naka la?
Non, du wàññeeku sax, ndax waaye dafa amutut xolli boobu moo amut, xolli bi amut. Waaw, dagg yi comme nit ñi da nga naan dem xolli ko, jigéen ñëw defar ko, waaye liggéey boobu moo amul ren. Ren amul, am na nag dagg yu liggéey, duñ ne ñëpp liggéey, waaye bu fekkee ne 100 daan liggéey, 50 yi sax liggéeyuñ ren. Kon daanaka da ngay wax ne rek amul. Waaw, te léegi bu fekkee ne kilo gerte bi boo ko masaan xolli, 10 kilo gerte boo ko masaan xolli mu nekk 7 kilo, ren boo ko xollee 5 kilo la, 2 kilo yooyu dafa génn ba noppi, te prix bi mu doon jar daaw moom lay jar ba ren. Kon léegi perte dafay daal di day daal di dugg. Moo tax léegi ñu bari bari ñi si daan góorgóorlu duñ si mën a liggéey, te ñi daan góorgóorlu moo daan war léegi, moo daan tax léegi liggéey bi gën a dox.
Yéen la moo fi seen liggéey dëgg-dëgg?
Ñun moom yenuy saako, donc ku jënd jox ñu dem yenu la. Waaw, wàccee daal saako bu ñu wàcce 100 francs lañ fay am.
Ban relation ngeen am ak commerçant yi ngeen di yanul gerte gi?
Commerçant yi, ah, ñun ñu ne ñoom ñoo fi bokk nekk moom, jàmm ak salaam dong la ñu am ak ñoom. Léeg-léeg nag ñu juyoo, waaye nag am nit ki moom looy liggéey lu ne il faut nga am si juyoo maam. Léeg-léeg nga juyoo ak moom, léeg-léeg ngeen ànd ak si xam nga, léeg-léeg ñu yóbbu oto ba mu yegg sax ñu dàq ko ngir gerte gu oyof ak yooyu noonu lépp daf si am. Waaw, commerçant yi moom mooy loolu, ndax am na ñoo xam ne ñi ngi jënd waaye kemb gi moo doxu si boppam. Waaw, prix kemb gi moo taxawul, ndax léeg-léeg ñu jëndee kemb gi 100, léeg-léeg ñu jëndee ko 100 yi manqué 2 dërëm, léeg-léeg ñu jëndee ko 100 yi manqué dërëm. Loolu mooy problème bi. Moo tax daal liggéey bi daal xaw a taxaw. Chinois yi daal ñoo ñëw, comme daaw ni chinois yi ñëwee woon liggéey bi dox, ren ñëwuñ ko, loolu moo tax. Waaye bu chinois yi ñëwoon moom liggéey moom day dox macha Allah.
Ñu gis ne yéen a ngi ci ndoorte campagne bi, njàmbat yi bari, est-ce que yéen a ngi dox ay jéego ngir saafara lii seen i jafe-jafe?
Waaw, toujours ñu ngi ci. Formé nañu ay association pour ñuy lijjanti lu ñu ko war a doxalal. Toujours ci lañ nekk, lu ko war a jëmee kanam ci la ñu nekk. Waaw, ñu ngi ciy dox pour lu ñu ko saafaraal daal mu dox. Ñu ngi ciy dox ay jéego. Waaw, wax dëgg.
Seen diggante ak Sonacos bi ngeen séqal liggéey bi, ndax jamono yi ratax na lool?
Suñ diggante ak Sonacos, man de du ma opérateur, baana baana laa woon. Léegi fii laa féete ci biir marché bi di lijjanti, di jënd ak jaay fii ci biir marché bi. Ñu di may indil ay oto may jaay, samay xarit ak samay rakk di ma indil ay oto may jaay, may jëndit ci sama poos suma li ma tolloot di ko jënd di jaay. Kii ñuy wax Demba Ndiaye mii mi ngi nii tey nii jaay naa ko benn oto boo xam ne bii ci 11 tonnes lay toll. Maa ngi ko jaayee 277,5 kilo, 55 ak genn wàll moom laa ko jaayee, gerte fure. Waaw, gerte ba nag dafa xaw a woyof. Xam nga gerte gi ren dafa woyof, mais daanañ ko jaay ba 300. Nit ñi nii daanaa ko jaay gerte kilo 300 francs, jaay naa ko ba tey, mais gerte ak tey gii nee na ma tey mënuma ko jënd prix booba.
Ndax
Xolli bi nan lay demee? Da ngeen di xolli soog a jaay wala da ngeen di jaay ay nit ñu dem xolli?
Dañuy xolli door a jaay, dañuy xolli jënd camion xolli ko ba mu yegg, xolli ko ba mu yegg jaay ko, waaye buñ ko jaayee rek perte. Sama gone yëpp jaayetuñu.
Kon naka ngeen fas yéene def ak campagne bi nga xam ne day soog a door?
Ñi ngi toog di xoole, ñi ngi toog di xoole. Xam naa bu prix bi wàccul daal, ah, du neex a liggéey.
Est-ce que am ngeen possibilité ngir mën a jokkoo ak état bi, wax ak moom li nga xam ne mooy seeni bëgg-bëgg?
Non, carrément ñun fi ne nii état bi interlocuteur bi ñu am mooy Sonacos. Comme Sonacos industrie la boo xam ne état bee ko moom, société la mais anonyme la, mais état bee ko moom. Ñun muy suñu intermédiaire ak état bi. Vraiment Sonacos la ñuy jëflanteel. Mais ñun li ñu gis mooy Sonacos ku ko kattanal dina jënd gerte gi, ku ko jox xaalis dina jënd gerte gi. Ndax yaa ngi daan gis bu campagne masaana jug heure bi coow day am, coow day bari, mais ren gisugoo coow lu bari parce que Sonacos a ngi wàcc. Foo dem ñi ngi wàccee, Sonacos yëpp ñu ngi wàcc wax dëgg Yàlla. Pour ñun buñ ko doolelee daal problème coow du am daal ci gerte ñun.
Léegi yan solution ngeen jël pour seen diggante ak ñooñu nga xam ne ñooñu ngeen daan liggéeyandool ci at mu nekk?
Non, ñoom moom daanaka solution bi du si bëri, ndax xam nga ñun duñ ñun liñ man mooy góorgóorlu rek, fexe employé di fexe buñ amee luñ mën a créer pour ñu liggéey loolu lañ, waaye nag suñ ko amul dañu toog ndax état moo war a créer loolu. État ci boppam moom moo waroon a bu fekkee ne Yàlla dafa dogal buy taxawal prix dafa war a di bàyyi xel ci secteur bi. Secteur bi bu ñu ko waxee, secteur bu nekk na am na ñu leen fay taxawal, waaye des fois ñi leen fay taxawal xam-xam bi day des. Ndax gerte ren bu Yàlla dogalee bala ñoo dagg prix dañ cee war a waxtaan, ñu xool gerte gi lan la attan. Gerte gi ren bu fekkonte ni bi ñu dagg prix dañ cee waxtaan, gerte gi duñ état bi du ko jëndee 50 bañ koy transport di ko yóbbu. Gerte gi ren boo dem bu Yàlla dogalee nga dem ba ca fañ koy bayee, ca tool bañ koy bayee, boo ko xoolee mënoo koo jaay prix bi fi am nii. Fi ne 100 bi ñu koy jaay gerte gi, boo dem ba sa digg tool yi nga def fa machine ba xolli ko fa, boo ko jaayee 100 perte. Léegi te fi ni nii kon boo ko transporté dem jënd ko foofa, transporté ko ñëw fi mu taxaw la 57 wala 60, kooku mënoo koo xoolee ba génn. Boo jëlee sa machine léegi nga def ko, boo jëlee 5 kilo gerte nga jëndee ko nga 10 kilo gerte nga jëndee ko 300, boo ko divisé ci 5 kilo day tax lu ëpp 100. Loolu moom amul sax kon lu nit jàng di jàng di xam na ko. Gerte gi taux bi mu nekk usine rek lañ ko mën a yóbbu te usine ñëpp jotuñ fa. Moo tax daanaka liggéeykat yi gerte bu fekkoon ne 100 lañ, jàppal ne 25 rek ñooy dox fi mu ne nii.
Waaw, lu mu dee dee da nga xëy wàccaale 15 000, 20 000, waaye léegi nii pour wàccaale 5000 sax problème la, waaw, ndax liggéey.
Léegi yéen liggéey bi ngeen liggéey ak commerçant yi ci jamonoy campagne bi kese la wala ba campagne bi passé tamit seen liggéey day continuer?
Non, campagne bu jeex ni ñun dañuy dem ay kaju ndar kaso yeeg yoonu la ñuy liggéey, mais campagne fii moom bu jeexee moom dañuy xas ñun tàggoo ak ñoom. Fii moom liggéey campagne bi donc moo ñu boole ak ñoom.
Ñoom seen jëndante ak yéen naka lay demee? Dañuy jënd xott bi, bu ñu paree dem xolli ko, wala naka lay demee? Ñoom tonnes yi ñuy jënd lan lañ koy doyee?
Ñoom dañuy koy jënd xolli ko def ko kemb teg ko denc di ko jaayaat. Danañ jaay siinwaay, danañ jaay baykat yi. Waaw, danañ jaay siinwaay bu ñu ñëwee danañ leen jaay. Su siinwaay yi ñëwut it danañ jaay baykat yi nga xam ne ñoo war a ñooy jënd aw jiw di jaayaat di bay.
Est-ce que di ngeen mën a def ay pexe pour prix bi gën a wàcc wala foofu rek lay fixé wu?
Loolu kay nun xamuñu ko, ndax gone yi dem àll ba nee nañ boo jëndee lu manqué li ñuy jëndee ñu jàpp la.
Am ngeen ay gerte yoo xam ne importé la?
Non, actuellement nii gerte gi ñu bàyyi ci réew mi rek la ñuy jaay Sonacos, waaw.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Léegi yan kàddu ngay lancé pour état bi mën ko dégg jàppale leen ci seen liggéey bi?
Waaw, kàddu yi may lancé moom dama koy lancé directement rek directeur Sonacos. Moom dama ko bëgg rek ma xam naa ne démb yaakaar naa am na ñoom jot a dajeel si gaar bu ndaw, waaye ñoom bi ñëwee tamit li ñu ma wax ne ma moom lañ waxtaan ak ñoom, man gis naa si wax dëgg Yàlla am dafay mel ni moom naj gum leen naj. Te nit bu fekkee dañ leen a jiital dénk la lu toll ni Sonacos, nga am employé yoo xam ne nii boo amee gerte ñoo la ko yót, sooy wax ak ñoom war ngaa jàpp naa ne war naa mën a wax ak ñoom ci kàddu yoo xamante ni niñ ma ko nettalee déw ma woon nag, ndax dañ ma wax ne ma moom daf leen wax proposé ne leen ah ndax abonnement yi parce que fii la ñuy chargé oto, chargé fa oto Touba gerte nga yóbbu ko ñu dóor ko, ñii ñu leen dóor une tonne, ñii 2 tonnes, ñii 2 tonnes 500 ba 4 tonnes sax am na si ci benn oto boo xam ne mutu 30 tonnes. Xam nga loolu moom doon na loo xamante ni moom ñi demoon moom waroon nañ mën a wax ak moom comme jàkkaarloo ñu wax ak moom carrément ne ko lii lu mën a dañ la, ndax gerte gi koy jënd dëgg la gerte suuf la ñore, kenn ku ne xam na ne gerte suuf mënuñu tàggoo, waaye oto daan biñ ci dagg ay 700 kilos daawuñu leen wax dara, waaye gerte bu àggee ci tonne day metti, nga une tonne 500, 2 tonnes ba 3 tonnes ba 4 tonnes, kooku moom normalement ñi jàkkaarloo Diagne Fada dem directement waroon nañ koo wax mu jaral leen sax ñu kenn ku si nekk la nga génne Abonnement ba ñu la dóor bi commencé une tonne yëpp dañ ko waroon dajaleel jox ko, ndax dégg naa mu tudd fa chiffre ay 900 bulletins ku ko yor ñu dóor la si benn tonne, waaye demewut noonu. 900 bulletins yooyu, 900 bulletins yooyu li ci jàppal ne 90 yëpp, waaw, jàppal ne 800 bulletins yëpp bu si nekk abonnement bi gën a tuuti mooy une tonne. Loolu moo am, buñ ko waxee démb moo am, buñ ko waxul moo am. Waaw, moo tax nag may lancé nag ab ma koy wax Macky Sall, bu fekkee ne mën na gën a jàppale baykat yi, mu jàppale leen li gerte di jar, bala mu koy dagg mu xool taux gerte bi, ndax fi ne nii tey bu ko daggee lu prix bu ëpp 50, bu ko daggee fi ne nii gerte nit ñi ñi ngi jënd gerte lu yëpp 50, ñi ngi koy jënd lu ko yëpp 50, parce que kenn ku nekk sa alal moom nga mën a faje sa soxla. Macky Sall bu taxawaloon policier sa borom gerte gi, borom gerte am soxla da koy jaay fa, parce que kenn du la wax doo jaay see faj sa soxla. Loolu mën na ne kenn ku ne sa soxla boo ko amee, boo yoroon or it, or bi da ngay jaay dem jënd dem surtout maa nga yor gerte da nga koy jaay dem faj soxla. Ku am ngeen da ngay xaar Macky Sall naan dama indi kële mu jënd ko 50, mën naa nekk, mën na nekk. Taux gerte bi moo ko, taux gerte bi moom ci boppam moo baaxul. Waaw, li may wax daal loolu rek laa ci am lu may Macky Sall bala muy joxeeti prix na ci déglu, na ci jéglu waa kaw gi. Waa kaw gi nag passé wuñ mu def micro trottoir, waaye mbooleem ñii daje dem si Macky Sall bari na si ñoo xam ne ñoo Macky Sall xam xamuñ lu xew ci gerte gi, xamuñ ko, dañuy laaj doom.
Moom ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay jaajëfal soxna, ñoo ngi jégalu na baax ci kàddu yi, xam naa lu si dëng moom jubluwuñ ko si daal. Waaw, dañuy wax liñ ci xam rek. Merci, waaw, jërëjëf.
Gerte gi fan lay jóge? Gerte gi ngeen di yanu di ko sol ci saako yi.
Ay boori Saalum, ñii ñi ngi Saalum daal la ñuy bàyyi ko, gerte gi yëpp daanaka Saalum la. Kajoor fii am nañ Saalum gerte, waaye gerte Kajoor gi dafa oyof. Kajoor gerte Saalum gi daal moo gën a diis si gerte yëpp moom, waaw.
Ndax am ngeen importé wala gerte yi ni bàyyee ci?
Non, gerte gi moom si réew mi lañ koy bàyyee rek, amul import. Waaw, si réew mi, jërëjëf, waaw.
Léegi naka ngeen di ràññee gerte gi nga xam ne dafa am poids bu normal ak gerte gi poids bi baaxul?
Ah, yomb naa xam ni boo ko tibbee sa loxo nii képp xam gi gerte lim attan ak lim attanul. Sa loxo nii boo ko ci tibbee nii nga téye ko ci sa loxo képp da nga xam gii gerte gu war a jar kilo 300 la wala gu war a jar kilo 200 francs la.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, merci.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci safoo gi ngeen safoo seen télévision Académie Minam. Gis ngeen image yi nga xam ni moom la ñu jël fi nga xam ni moom moo di gaar bu ndaw. Dégg ngeen commerçant yi ñaxtu yi nga xam ni def nañ ko jëmee ci seenub liggéey, waaye tamit leeral yu am solo yi nga xam ni leeral nañu ko askan bi, waaye jëmale ko ci seenub liggéey. Dégg nañ bu baax a baax ni nga xam ni noonu la ñu waxee seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ouvrier yi, waaye seen diggante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy soxna yi nga xam ni ñoom la ñu bokkal liggéey bi. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous beneen yoon ci suñu beneen reportage du jour. Jërë ngeen jëf.
كماني القادر والمقتدر معصوم من الأنعاء الخدر نفى لخير جيت ما ساء كاف كواني كل ما أساء فردت خير الخلق تفريا يدوم إني لأخل ويب وخديم يسر لي خدير ما تأثر على سوى لي ودا فسر كرمني الكريم والمكرم وخاد لي بشكري المكرم ومتع مساني كالكدي وجلت ما سكوني.